Ñu naan ma lan moo tax Djadja doo maquillage? Lan moo tax may maquillage? Waaye yéen, kanam gu belli, kanam gu baax, kanam gu set, kanam gu leer, kanam goo xam ne jéeg gi dañ koy tiim di ci seetu, lu tax ngay maquillage? Ma chérie, du ma maquillage. La simplicité, c'est de l'art et la jolie, c'est de l'art. Boo rafetee rek jeex na, boo bellee rek jeex na, ah bébé.
Tubaab bi xanaa da nga koo tricher, nga ne la simplicité.
C'est de l'art. Lan moo tax xale yi naan ma maquillage? Ku am crème de visage bu baax, guddi jot nga sëlmu ci sa kanam ba mu baax, raay ko sa kanam, xëy sa kanam belli. Xoolal sama kanam, look my visage, ma chérie. Lu may maquillage? Samay xeetu lèvre rose, samay lèvre rose meilleur, ma jël sama pour tuuru tuñ yëpp lèvre rose ko, samay lèvre rose naturellement, ma sangu génn, sama gémmiñ belli. Marie de Vipère naan ma tu es de belles lèvres. Lan moo tax may maquillage? Sama crème de visage meilleur baax, xoolal sama kanam, ma chérie. Jéeg ju ma concurrence anteel ci kanam bu ñafale la, ñafale, xam nga ñafale, ñafal ñafal laa lay door.